Bi mu fi nekkee woon waaye naa ko ma jël après ma envoyé ma ko.
Yaa ngi en direct, ñëpp a lay xool.
Couloir de la mort la.
Comprendre ngeen ah.
Grand, jël ko après nga laaj. Grand, jël ko mi lay jël. Grand, vas-y, waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax tey jii nii mën naa wax ne yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib. Sonko bu mu fi nekkee woon di bëri wax, yéen a doon médiatiser affaire yi, affaire yi di jàll ba tey ñëpp gis ko. Tey jii nii nag ñun dañ naan Sonko dañoo trahir ah, parce que Sonko moom waxuñu woon lii. Dem ba léegi nag gars yi ñu ngi gis vaar yi ah, lu mu doon wax si wàllum bourse yi. Tey jii nii étudiant bourse bi rek la am pour mën a subvenir ay besoins am. Tey jii nii Sonko taxaw na fi moom mu ne, moom taxaw na fi mu ne bourse bii nii ah dañ ko war a jox étudiant parce que étudiant dañ koy yelloo. Président aussi de la république toogoon na fi wax ni que moom bourse yi nii moom la doon jël di ko partager moom ak yaayam. Tey jii nii ñëpp yamuñu, ñëpp yamuñu même situation. Man peut-être mun naa am benn 100 francs boo xam ne mun naa ko amal sama bopp, mais am na sama morom yoo xam ne amuñu ko. Campus bii nii nag képp ku fi nekkul munoo xam situation bi nu mu demee, képp ku fi dundul tamit munoo xam ñun lan la ñuy daj. Parfois da ngay yow sa morom étudiant bu ponkal bu toll ni yow di la ñaan ticket ba leex wallaay talaay gaa yaa ngi nii dañu ma bàyyi ma fenn nga daje moom mu ne la copain may ma ticket. Yow kooku noonu tey jii nii boo gisee mu lay ñaan ticket, c'est parce que amul les moyens. Tey nag ñun rus nañ, xam nga ñuy taxaw dem di woo suñu parents yi naan leen yaa yónnee ma dara wala papa yónnee ma dara. Yaa ngi comprendre? Sonko nag dafa weddi boppam. Toogoon na fi tamit mu ne xbet bi, paris sportif bi, bu toogee da koy génne. Tey mu toog paris sportif bi si lay kii, xaaral rek bàyyi ma wax, si la toog di kii nii. C'est juste pour ne c'est un manipulateur ah, day manipuler rek, parce que loolu moo tax tey mu accéder au pouvoir. Tey jii nii bourse yi nag, tey jii nii ñun suñu bakkan lañ ci teg, parce que gars yi nag ñu ngi jaawale bourse yi mooy 115 000 yi ak 500 yi, c'est différent, c'est pas la même chose. 115 000 yi loolu noonu tey jii nii peut-être waa L2 yi ñoo koy gën a yelloo, ñu xam ne ñu ngi def L2, mais waa master rappel 13 mois lañ leen yoreel, te 13 mois yooyu noonu dañ leen ko war a fay, parce que nit ki tey jii nii mënoo toog, parce que boo nekkee master da ngay bind, da ngay soxla say déplacement, te professeur yi aussi pour nga gis leen ay problème la, da ngay soxla ay recherche aussi pour nga mën a def, pour nga mën a égale sa rapport de mémoire. Kon tey jii nii Sonko moom ñoom ils sont conscients, ñi xam balaa may dee nag certains députés yoo xam ne ay soi-disant naan ñoom dañoo dem jàngi Canada ba ñëw fii nii bëgg a tëkkale lu nekk Sénégal ak lu nekk fii nii si lu nekk Canada, c'est pas la même chose. Du benn. Ñun déjà boo xoolee suñu temps bu ñuy jàng moo gën a bëri que ñu nekk Canada wala ñu nekk Europe temps bu ñuy jàng, c'est pas la même chose. Parce que tey jii nii boo demee Canada ñoom seen temps bu ñuy jàng ay 4 heures de temps la, ay 3 heures de temps. Ah, après dañuy dem am job étudiant ñi dem def ko, dañuy mën a subventionné. Man mii di wax ak yéen tey jii nii damay toog sama petite sœur tey parfois moom mooy envoyé xaalis, moom mu ngi France, moom mooy envoyé xaalis, man mooy mën a faj samay soxla. Loolu dafa ruslu, dafa ruslu tey jii nii. Xam nga boo gisee moom nag mu koy def, c'est parce que moom dina am temps pour jàng, dina am temps aussi pour mën a dem liggéey. C'est juste rek pour wax député boobu noonu mu wax loolu noonu, bu ñu nangoo wàññil suñu emploi du temps yi, ñu wàññil ñu ko, fekk dinañ mën a jàng en même temps ñu koy allier ak liggéey, ñu dem def ko. Su boobaa duñ laaj kenn 15, dañuy dem ñu jàng, suñ paree aussi ñu dem ñu liggéey suñ bopp, amal suñ bopp. Dara gënul neex tey jii nga dem ñaxal sa bopp, nga amal sa bopp. Mais bourse bii nii gars yi mayu ñu ko de, mayu ñu ko. Tey bourse bii boo passé wul classe supérieure doo ko am. Kon nag ngir yàlla nañ xoolaat étudiants yi, ñu xam ne ñun si société bi lañ bokk, ñu bàyyi dañu comparer ak yeneen pays yi. Patriotes yi nag ñoom ñoo doon woote patriote. Man balaa man patriote la, balaa may xam ne nag ay vrai patriote lañ, ñu coupé seen salaire yi, seen salaire yi, parce que ñoom ñoo toog ñu ne bu ñu toogee dañuy changer réew mi. Ñu ngi si mois de décembre, ñoom député yi ak ministres yi ak DG yi nañ woo président, ñu ne ko président salaire bu ñu waroon a jox mois de décembre suur nañ ko, fay ko étudiants yi. Bu fekkee ñoom lu ñuy woote dëgg la, wasalaam.
Effectivement.
Voilà, ñoo ko déggandoo encore une fois.
Boo gisee dëgg da koy wax ba pare nit ki sax.
Li nga xamante ni moo fi
Jàmm.
Tax na ñoom ñëpp daal di leen arrière benn yoon,
Voilà, ngeen seen mu nekk situation yu compliqué yoo xam ne.
Mooy dañuy continuer encore li nga xamante ni moom la ñu gis tey jii nii.
Kaay kaay eh sëgal. Jéggi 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 non non sa tànk yi.
Voilà, ngeen seen ñu jéem a avancé tuuti jël li nga xam ni moo ñëwal cette manifestation au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen daanaka li nga xam ni mooy jàmmalooy depuis ce matin mu continuer am, ngeen seen li.
Voilà, ñoo ngi noonu ba tey bàyyeeguñ. Policiers def nañ renfort, indi deux véhicules blindés, taxaw daal di avancer tuuti. Nekk lu nga xam ne tey jii, voilà, moo ñëw cette situation. Ngeen seen étudiants yi ba léegi bàyyeeguñ, mu nekk ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ni depuis ce matin ñu ngi koy nemmeeku au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen ñu ngi taxaw ba tey, yor seen i xeer, takk seen i cagoule. Policiers yi également, daanaka li ñu ko waxee rek, kenn ku nekk say temps fort nga am, bu ñuy sànnee ba sonn taxaw ñuy sànni. Voilà, ngeen seen policiers yi ñu ngi reculer waat di arrière, ñu ngi reculer waat di arrière, ndax étudiants yi dañ leen a tiim ci kaw. Bu ñu yéegee ci kaw terrasse yi di leen sànni ay xeer, day xaw compliqué. Mu nekk vraiment situation yoo xam tey jii moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen leen noonu, mu sol maillot Sénégal en cagoule, daanaka ñuy woo seen yeneen mën étudiants yi naa leen kaa leen xeex, parce que jàpp nañ que ni c'est la bataille qui va décanter la situation. Voilà, mu nekk yoo xam ni seen ngeen également depuis ce matin policiers yi ay lacrymogène la ñuy sànni, parfois mu nekk bu dëgër bi, parfois aussi mu nekk yi nga xam ne day éparpillé wu ci suuf rek. Voilà, nekk ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ni daanaka depuis ce matin wala depuis cette semaine ñu ngi koy confronté au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen leen ñi xaar nag amaana ak dal am ci ñaan ni ñu ko waxee, ndax daanaka ay grève ak yi moom daanaka jëmalewul réew mi kanam, jëmale également jàng bi kanam. Situation université daanaka jàng moo fi war a nekk li gën li fi am, mais nag c'est cas de situation parfois daan na am, day continuer di am aussi. Mu nekk loo xam seen ngeen daanaka étudiants yi bàyyiwuñ da di diirante mbagg ak policiers yi, sànnante xeer, sànnante lacrymo, tout ça nekk ci. Ngeen seen leen daanaka ñu taxaw gën a def le front. Vraiment c'est compliqué, c'est tendu également. Seen ngeen ambulance ñëw na fi deux à trois fois, jël ay blessés yóbbu. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen sànq benn véhicule banalisé boo xam ne médecin moo ko yor également, ñëw dugg université, ñu may ko mu jàll également. Amaana am na blessé yi nekk ci biir yoo xam ne am na. Voilà, mu nekk ay situation yoo xam ni daanaka depuis ce matin mi ngi am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñi nga xam ne mooy waaye takk der yi di jàmmaarloo ak li nga xam ni mooy étudiants yi nga xam ne seen i bourse la ñuy réclamer. Alors démb seen ngeen au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal benn député boo xam ne daanaka kàddoom gi étudiants yi bëree bëri tey jii dañ ko ñaawlu. Moom wax ka ni jàngiwul fii, Canada la jàngee, wax ci bourse yi. Voilà, situation boo xam ne étudiants yi ànduñu ci ak moom. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen daanaka les prises de parole yi nga xam ne am na tey au niveau de l'université. Étudiants yi bëree bëri dañ mentionné li nga xam ni mooy sa contribution au niveau de l'Assemblée nationale. Moom député boobu nga jàpp ne dëppoowul ak yoon, jàpp ne ñu sàkku ci bourse 40 000 à 100 000 jëm kaw, nañ leen ko respecteel. Mu nekk loo xam ne également ñëpp ñu jaar ci étudiant xam na ni peut-être bourse dina jàppale li nga xam ni mooy étudiant bi. Bu dee ko jaar université privée yi nga xam ne peut-être état moo dafay orienté, daanaan gis 60 000 la leen doon jox par année. Bu dee ki nga xam ne également dañ ko orienté li nga xam ne moo di UCAD wala beneen université bu nekk Dakar, Sénégal, da leen faral di jox ay 40 000 wala 30 000 bourse, tout ça. Mu nekk loo xam ne également je pense que ne chaque Sénégalais rek mën na def li ñu duppee une petite idée du vécu bu nga xam ne moom la étudiants yi di dund chaque jour au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, mu nekk loo xam ne également ay complications parfois dinay am ci dundin bi, kenn ku nekk ak fa nga jugee. Waral tey jii daanaka ñoom ñëpp, même si doon yoon gis ay jigéen sax ci biir, mais benn benn jigéen ñu ngi ci biir takk seen i masque également, bokk ci xeex bi. Am na ñoo xam ne eau de javel kii lañ yor, vinaigre lañ yor di ko defal góor ñi nga xam ne ñooy xeex. Mu nekk vraiment benn pàcc boo xam ne am na ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi jëm ci étudiants yi. Voilà, ngeen seen leen bàyyeeguñ ba léegi, presque bientôt 5 heures de temps de front. Daanaka li ko dalee vraiment 10 heures ba presque bientôt 14 heures, ay front yu bëree bëri di am. Gars yi bàyyi wuñ, ñële bàyyi wuñ. Mu nekk vraiment situation yoo xam tey jii moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, di am situation bi nga xam ni vraiment moo am. Ngeen seen ñi ngi sànni xeer, génnaat nañ. À chaque fois policier defee assaut, ñëw nangu seen place bi nekk ci buntu campus bi. Après étudiants yi dañuy sànni xeer, policier reculer, ñu génnaat. Loolu rek moo fi nekk depuis ce matin. Bu ñu gisoo ñu ngi puusaat, ñu ngi puusaat. Gisoo police, auto police ngi avancé waat seen kaw, police ngi buxaat seen kaw, étudiants yi taxawaat sànni xeer, police ngi def front ci seen kaw. Voilà, police ngi puusaat, dawaat nañ dugg ci biir campus bi. Selon ña ngay daw, police puusaat na, sànni nañ lacrymo yi, trois lañ sànneendoo. Voilà, sànni nañ lacrymo yi, sànni nañ lacrymo yi. Voilà, ngeen seen mu nekk vraiment situation bu xam ne moo am. Sànni nañ lacrymogènes yi, gars yi dellu nañ, police taxawaat. Voilà, ngeen seen, c'est cette forme de dualité qui prévoit actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop Dakar. Voilà, dañu ñëw arrosé lu bëree bëri, gars yi daw, ñu taxawaat. Vraiment c'est la situation bi am fii. Mais nag l'avantage des étudiants en est que li nga xam ne mooy policiers yi fi ñu nekk baaxul ci ñoom, ndax vent bi daf leen a jublu. Le fait que ñu sànni lacrymogène lépp ci ñoom lay dellusiwaat. Voilà, mu nekk situation yoo xam tey jii moo am. Ngeen seen, voilà, gars yi sànni nañ lu bëree bëri ci ay lacrymogène, mais à la fin le vent da koy contrecarrer, mu delluwaat ci ñoom. Mu nekk loo xam seen ngeen également borom butéel bi jéey ma ngay fay, moom butéelu ndoxam la yor di fay li nga xam ni moo ñëwal vraiment cette situation. Voilà, jëm ci li nga xam ni moo ñëwal mbir mi.
Voilà, regardez, mu ngay kàjji affaire ba jéey. Mu nekk situation bu nga xam ne tey jii moo am jëm ci cette situation bu nga xam ni mooy am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen direct bi, ngeen seen daanaka sànni nañ, mais à chaque fois que buñ sànni rek, le vent day contrer waat li nga xam ne mooy lacrymo, mu dellu ci ñoom. Mu nekk une situation pas du tout stratégique boo xam ne tey police amee na ko. Voilà, ñu ngi avancé, benn blindé bi jóg na, ma ngay avancé, benn blindé bi avancé na ba sës ci buntu campus bi. Voilà, gars yi ngi dóor xeer yi, ñu ngi dóor ci kaw blindé bi. Blindé bi jéggi na cette fois-ci, blindé bi jéggi na barrière bi cette fois-ci. Cette fois-ci blindé bi jéggi na barrière bi, avancé. Voilà, daaneel na ko. Jéey avancé, jéey, jéey. Voilà, gars yi, jéey dawal, jéey ñëwal, jéey ñëwal. Voilà, ñu ngay sànni, def nañ assaut, gars yi def nañ assaut, gars yi def nañ assaut. Police a ngi ñëw, police de départ nañ, def nañu assaut ak blindé bi ba agsi ci deuxième barrière bi. Taxawal, c'est bon. Voilà, def nañu assaut ba agsi ci deuxième blindé bi. Voilà, sànni nañ lacrymo. Voilà, ngeen seen, c'est un peu comme, voilà, mi ngi ñëw. Voilà, si gars yi def nañ assaut, dàq nañ presse bi ak li nga xam ni mooy les journalistes, ah, ñëpp daw nañ. Je pense que voilà, bu tëjee sac bi balaa affaire bi di daan mbaa wadd. Voilà, ngeen seen gars yi def nañ assaut ba ci deuxième barrière bi, dàq ñëpp ak ces deux blindés. La police a bien évidemment gagné du terrain. Voilà, police yi gagné nañ terrain bu baax a baax. Mu nekk situation bu nga xam ni moo nekk day am actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen, ah, c'est un peu compliqué, mais ça va. Gisoo, ñu ngi gën a tegaat, jëlal, jël, ñu ngi gën a tegaat barrières yi. Voilà, ngeen seen, ñu ngi tegaat seen i barrières. Voilà, regardez, ñu ngi tegaat beneen front, xalaatuñ bàyyi, même si police, voilà, je pense que li ma doon wax sànq, la position bi nga xam ne police amee na ko, mu ko arrangé wul, moo tax dañuy jéem a veiller à ce que situation bi changé ci ñoom. Jéy daw nga, jéy daw nga tey. Tey gis naa jéy comme Usain Bolt, mu daw lu bëree bëri. Voilà, yow yaa ñeme Yàlla, yaa ngi gis ñu daw.
Journaliste yi daw, journaliste yi ñooy daw quoi.
Voilà, regardez ça. Voilà, c'est compliqué quand même, c'est compliqué quand même. Voilà, c'est compliqué. Gars yi ñu ngi tegaat beneen barrière, ñu ngi tegaat beneen barrière. Voilà, police ba oto baa ngi jéggiwaat, jël nañ barrière boobu, jéggi nañ ko. Voilà, oto baa ngi jéggiwaat li nga xam ne moo ñëwal cette barrière. Voilà, ngeen seen, c'est compliqué quand même, mais bon, ça va. Bàyyiwuñ, tegaat nañ beneen barrière. La police tegaat na beneen barrière, ngeen seen noonu. Étudiants yi tegaat nañ beneen barrière, ah, ña nga tegaat beneen barrière, ay matt yoo xam nekk na foofu. Voilà, mu nekk loo xam tey ji ma xool direct bi. Voilà, mu nekk loo xam ne, voilà, mu nekk situation compliquée yoo xam ne am na. Voilà, mu nekk loo xam ne également ñu ngi koy jànkonteel au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen, voilà, ngeen seen daanaka ñoom les étudiants di sànniwaat xeer ba léegi, ah, ñu ngi continuer di sànni ay xeer au niveau. Voilà, police également mi ngi dindi cette barrière. Jëy kaa ci kam bi. Voilà, mu nekk lu nga xam si moo am seen ngeen police seen oto bi mën na dindi li nga xam ne mooy les barrières yu nekk ci tali bi. Zoomal ma ci oto bi, day jéem a décanter li nga xam ne mooy tali bi pour que mu nekk une voie utilisable, une voie boo xam ni ça sera.